طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه، ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن شيخ التيجاني الذي ساعت طريقته بين البرية برهان البراهين. اللهم أمن من الجوع والخوف بلدنا السنغال وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. أحييكم بتحية طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, yéen ñi ñuy topp di ñu seetaan ci seen plateforme bii di Fondation Soppe Sëñ Mbaye Abdoul Aziz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balu xaq bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla bu boole ñu jéggal, nangul ñu suñu koor, nangul ñu suñu jàmm Yàlla, te bu ko nangoo itam Yàlla na ko ful ba ñëpp xëcc. Mbokk yi, ñu ñëwoon ak yéen ci li nga xamante ne bi moom mooy koor. Tey ñu indi leen li nga xamante ne moom mooy ponk ya, mooy arkaan ya. Koor nag dafa am ay ponk, mbokk yi. Ponk yi nag fa tabarakallahu ñaar la, mooy ay farataam, mooy ñaari farata yi itam. Koor nag mënul wér lu dul ni dangaa matale farata yi. Waaw, kooru doomu adama bi mënul wér lu dul ni dafa matale farata yi. Farata yi bi ci njëkk moom mooy yéene. Yéene kat dañu koy def balaa fajar gi di jot. Waaw, yéene dañ koy def balaa fajar gi di jot. Fa tabarakallahu, yéene jaamu Yàlla bi nga fas yéene def, moo xam koor la, moo xam tabarakallahu ci koor la ñu nekk. Yéene ni yaa ngi fas yéene joxe li nga xam te ne moom mooy sa jaamu Yàlla boobee di li nga xam te ne moom mooy koor. Waaw, moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ci Alxuraan ni: wa ma umiru illa li yabudullah muxlisiina lahu diin, suratul Bayina. Waaw, li ñu leen digal doomu aadama, li ñu leen digal lépp mooy lan? Mooy kat ñu jàmm Borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, te topp ko nag. Waaw, te sellal ko. Waaw, sellal ko itam bu baax a baax a baax a baax a baax, sellal li nga xam te ne moom mooy suñu diine. Waaw, dañoo war a am ixlaas nag ak cell te ñun ñëpp fa tabarakallah. Kon yonent bi daal di wax ni innamal a'malu binniyaatin. Waaw, innamal a'malu binniyaatin wa innama li kulli imri'in ma nawa. Waaw, wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon boobu di benn ci li nga xam te ne moom mooy farata ya, mooy ponk ya. Ba ci topp moom mooy lan? Al imsaaku an jamii al muftilaat min tuluu'i al fajri ila ghurubi sams. Waaw, kon itam fexe ba bàyyi lépp loo xamante ne bii luy dog la waate rek nga ba ko. Waaw, lépp loo xamante ne bii day dog la waate rek, fa tabarakallah, nga daal koy day dog la waate. Waaw, bàyyi lan? Bànneexu bi, ndax itam fa tabarakallah mbokk mi, ki nga xamante ne bii xëy na day génn sax li nga xamante ni bii moom mooy di tëdd di am yoo xamante ni bii mu ngi koy def, fa tabarakallahu, ba mu jural ko yenn yi, mën na koo yóbbu ci li nga xamante ni moom mooy koor bu yàqu. Kon bàyyi lépp loo xamante ni bii da doog la waate farata la ci li nga xamante ni moom mooy sëru Ramadaan. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ci Alxuraan ne: fal aana baasiruhunna wabtagu maa kataballahu lakum, wabtagu maa kataballahu lakum. Lu mu ca teg? Kulu wasrabu xataa yatabayyana lakumul xaytal abyad minal xaytal aswad, fa tabarakallahu minal fajri. Waaw, minal fajri, summa atimu siyaam ilal layli. Fa tabarakallahu. Mu ni léegi nag fa tabarakallahu, lépp loo xamante ni tere woon nañ la ko ci bëccëg weeru koor tamu dagan la, man nga koo def ci guddi gi, man nga koo def ci guddi gi. Waaw, fa tabarakallahu, ba keroog waxtu jàpp koor daal di démarré waat. Waaw, ba keroog fajar gi di ñëw, ñu naan asalaatu xayru minan nawmi. Waaw, buñ ko waxee nag bu boobaa nga bàyyi nag lépp luñ la aaye nga def ko ci bëccëg weeru koor. Waaw, daganatu la nga def ko, nga bàyyi ko, teg ko nele, daal di jàpp li nga xamante ne moom mooy koor gi ba keroog guddi di daal di ñëwaat. Kon mbokk yi, farata yi mu ngi noonu, ñaar la: yéene la ak bàyyi lépp loo xamante ni bii day dog la waate. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, def ci yitte, def ci himma itam ba jàpp ko. Ñu ngi tuub bu baax a baax, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp. Fa tabarakallahu, foofu la ñuy yemale ni rek li nga xamante ni moom mooy suñu waxtaanu koor ba.
Li nga xamante ni moom mooy yeneen.
فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو.